Cosaan TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Cosaan TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir tous les
Voilà, asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi seetaan safoo seetaan Cosaan TV. Tey yaakaar naa ñu ngi suñu benn moment mère Awa, soxna Awa, branche bi gën a ngand yaakaar naa ci àdduna bi laay wax. Mu nekk fii ci Maris, base am nekk ci Maris. Macha Allah, lu mu la wax rek incha Allah loolu am. Macha Allah ci seet képp koo xam ne soxla nga ko rek, numéro bi nga xam ne mooy daw ci bas d'écran bi, heure boo ko soxlaa rek incha Allah, ñaax numéro yëpp boo ci jotee incha Allah, boo ko woowee rek di nga ko jot. Aussi am na WhatsApp, moo xam nga nekk Europe, Asie, foo nekk ci àdduna bi rek soxla ko, bu nga xool sa yaram, xool say sarax, xool sa lépp, contacter ki nga xam ne moom la jàkkaarloo mu def macha Allah boulot bu baax jàkkaarloo ñun. Yaakaar naa du ma ko présenté àdduna bi parce que xam nañ ko, fu bari génn na, fu bari jaar na ko, def lu nekk, jaral lu nekk ci seet. Kon tey maman dañuy bàyyi rek nga présenté wu, nuyu waa Cosaan TV, sa télé la, xam nga ko bu baax a baax, nga ñu dugg ci question yi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbokki internet yëpp, di nuyu Sénégal wërngal këpp comme ni ma ko ak àddina wërngal këpp, di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay ci sama biir kër, di leen wax ne asalaamaaleykum, kontaan naa ci seen teewaay fii sama kër, macha Allah. Di nuyu nag àddina wërngal këpp comme ni ma ko waxee saa su ne, di nuyu ñi nga xam ne waa diaspora bi la ak ñi nga xam ne ñoo may seetaan, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Maman Soxna Awa, macha Allah, ñu gën la xam ci seet. Mais ñu dem ba ci biir gis ne léeg-léeg da ngay def ay ñaan di faj ak yooyu. Tey dañu lay laaj faj yooyu noonu ngay def ak ñaan yi, nan nga ko, fan nga ko jëlee? Parce que da nga gis ne da nga seet, loo seet rek moo am, loo seetul baaxul. Seetkat yi bëri nañ, mais képp ku gis ne ñi tey yaakaar naa macha Allah koo seetal da nga koy gis.
Dëgg la.
Comme ni nga jàkkaarloo man caméra ba yëpp da nga koy gis comme seet.
Dëgg la.
Tey loolu noonu da nga ko jàng wala lan la ko?
Doon la bu ma Yàlla jox. Doon nag Yàlla day maye, te Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko. Moo may li nga xam ne moom mooy ci wàllu seet ba ci wàllu ñaan gi, ndax Yàlla suñu borom ay mbiram moo doxee noonu. Su ko neexoon du ma mën a seet bay defee ñaan, mais lépp ci loxo suñu borom la. Li ma koy waxee saa su ne, loo doon mu dëgër, dama ko doon ci samay maam. Adi Jam Fatima Nioro mooy sama maam. Adi Jam Fatima Nioro. Tubaarkàlla, ko mu doon ku ko doon ku ne doo mi muy ay ma yoroon nag ay maamu jinne yor ko carrément, aha, ëlbatu ko doon shérif nag bokk boole ci. Macha Allah, kon man di seex it boole ci. Su ma seetee wàcc na, su ma defee ñaan yàcc na, waaw.
Ñu gis ne macha Allah seet bi am na solo te macha Allah comme ñu wax rek soo seet mu kii, mais est ce que seet bi metti na wala mettiwul jaar rek nit ñi ngay ak ki nga seetal mu nekk Sénégal ak ki nga seetal mu nekk bitim réew, différence bi lan la?
Waaw, différence amu ci.
Non, ki nekk bitim réew pour nga gis ko.
Déggoo li ma la wax?
Yaakaar naa non, loolu ay mbir la.
Ay mbir la rek. Daa fekkee kon mënoo dara, mais ki mën ki jàkkaarloog moom jaaxalu ko, ki koy woo en distance jaaxalu ko, ki nekk bitim réew du ko jaaxal. C'est que l'essentiel que man miy wax ak yow, man du ma xam sax li may wax ak yow lan la. Ma lay wax ne kon may suñ borom la. Yow mi ma xam ne yow laay seetal, yaay sant sa bopp ci li ma lay seetal. Bu dee gonga la nga ne gonga la, bu ne du gonga nga ne ma du gonga, mais comme ma mos a seetal nga ne ma gonga la. Kon nag may suñu borom la, du man. Mënuma dara, xawma dara, mais Yàlla nag, Yàlla mooy maye, te mooy Yàlla may na ma, te maa ngi sant Yàlla bu baax ci li ma may. Macha Allah, seetu fii ak seetu bitim réew lépp benn la ci man, ndax ma wooyee ci téléphone laa gën a ay sax booy seet. Waaw, ci téléphone laa gën a ay, ndax ci moom laay gën di def.
Voilà, foofu laa bëggoon téléphone, comme ñu nekk bitim réew, bu ñu la woowee téléphone, maanaam dañuy téye téléphone bi wala dañuy wax liñ bëgg, coupé nga seetal leen après?
Déedéet, man duma
Day fanaan, am na xam dañ naan xaar ma fanaanoo la, wala yow fu ñu la coupé rek pare nga?
Man fu ñu ma coupé pare naa ci kattanu suñu borom, ñëpp xamee nañ ko ci man, aw may caaxaan.
Ko comme tey fii bu téléphone bi kar nii tey am ku la woo léegi direct nii da nga koy seetal direct téléphone?
Direct laa koy seetal ci kattanu suñu borom.
Mais plateau nga ñëw ñu def direct ñu xool ba xam.
Buñ ko defee ma daan leen. Ak ku ma mën a bokkal ma daan ko. Man seet rek laay def, ndax Yàlla moom la ma may.
Ku la seet day téye téléphone bi?
Day téye téléphone bi, def ma audio, audio wu ma li sa xaaru ma, da ngay téye sa téléphone ma la wax lu dañ ci kër àddina.
Lu leer nañ.
Yaay gonga, yaa naan gonga, même kontaan naa, maa lay xoola ba sa xol sedd, nangu ma audio. Mama xoola ba xoolu audio. Ba ma waroon fay, ba ma waroon fay àddina lu ci biir, dama lay delloo sa xaalis. Man du ma xoole noonu.
Audio doo mën a gis wala?
Du ma la gis. Kon nag du ma seetal koo xam ne fay ma xaalis ba pare ma di ko wax ay ñala xanaa.
Noonu.
Li ma bëgg daal mooy nga may wax, ngay wax ak man waaw wala déet. Ñaari kàddu yooyu doog laa soxla. Bu amee ne am na, su amul ne ma loolu amul. Kese loolu laa soxla, ci laa lay mën a xoolee, jëla sig la rawaan beeg sa rawaan, sama rawaan mën a communiquer ko, ma mën la seetal seet bi normal.
Ok, maanaam dañuy jéggal téléphone. Bu ko defee fii li mën a
Waaw, day rawaan bi day ñëw. Léegi su ñëwee rek da lay xëcc, day mel ni yaa ngi taxaw sama kanam.
Day mel ni
Man naa la xoolal ba wax la ni nga mel, barke.
Sëñ Tuubaa. Waaw, ñi ma xam xam nañ ko ci man. Dama lay xoolal boo xoolee ni nga mel. Barke Sëriñ Tuubaa, dara du ko dindi. Bu baax. Mais suñ borom la, Yàlla moom.
Mais am na ñoo xam ne dañ naan non, xaaral ma fanaanoo te na la ma fanaanoo. Te am na dégg na yow li nga wax sax moo gën a yenu maanaam. Parce que am na seetkat yoo xam ne ay dóorkat lañ.
Waaw.
Am na ay dóorkat lañ.
Dëgg la.
Da leen di woo, xamuñu dara. Mais am nañ fit. Da leen di woo, ñu ne la sa turu papa, sa turu yaay, nga jox leen. Ñu ne la incha Allah suba dama koy fanaanoo suba. Fekk fanaanoo xam nañu def. Dañu xool benn maman Awa, jox ko tur bi ak sant bi, ne ko seetal ma kii. Nga seetal ko, dégg naa ñu ñëwaat ko ne ko léegi léegi lii. Mais loolu moo tax bu jëriñ ay dóorkat.
Waa, xam nga loo gis lu baax lu ne, lu bon da cay am.
Yow doo dóor de ah?
Day de dóor kat, du ma dóor kat ci wàllu seet, du ma dóor, du ma dóor kat. Déggoo li ma la wax, su ma doon dóor kat dama naan damay def audio. Damay def audio kon. Mais man du ma dóor kat.
Mais seet bi, est-ce que nga seet nit ku ñuul ak nga seetal koo xam ne maanaam du nit ku weex la wala affaire tubaab wala affaire yooyu, est-ce que seet ak koo xam ne du jullit ak yooyu, est-ce que loolu yëpp?
Yëpp nga ci. Damay seetal nit ku dul julit, di xoolal koo xam ne julit la, ndax am naa ci ñoo xam ne ñu ngi bitim réew te duñu ay julit, te maa leen seetal, te ci kàllaamay français laay wax ak ñoom, te dañuy d'accord.
Français?
Ci français laay wax ak ñoom.
Yow kon da ngay seet ci français?
Ci français, waaw.
Yow dégg nga français?
Ah mais bien sûr.
Man kan seetkat jànguñu.
Ah, am na ñu jàng de, man de jàng naa.
Selbé Ndom yeeg yooyu jànguñu dañuy.
Ah, man de jàng naa, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant Yàlla.
Léegi-léegi di ko seetal.
Dama koy xoolal ndax am naa bi may déggoo ma bi may njëkk a samp tubaab laa njëkk a am ak ay naar yu wax tal ak ay comédien. Man ci ñoom laa njëkk a sëgg xool.
Français ak
Barke Sëriñ Bamba, di xool ak ñoom, dama xool ci anglais.
Dégg nga français ak anglais bi?
Anglais dégguma ko, mais français moom lu ma la jox du dañ.
Ok.
Ci ku ci bëgg lu ma la ci bëgg xoolal, xoolal la ko ci. Loolu moom Yàlla may na ma ko.
Dégg nga olof tam, dégg nga français, mën na la woo.
Mën na ma woo. Dama leen di seetal parce que am na ñoo xam ne bu ma waxee ñoom dañuy xam ne dégg naa tubaab. Am na ñoo xam ne dañ may gën a sigg di ma déglu sama interview. Bu ma du ñu xamee ne bu dégg samay kàllaamay kàddu, dinañ xam ne man mi dégg naa tubaab. Dañ may woo, ma wax leen lu mel ni mi dégg banjole, dañuy kontaan, seen xol sedd, ñu jox ma seen xaalis. Waaw, ma defal leen ay ñaan.
Tey émission bi dañ koy def en français ah.
En français, bien sûr, loolu la ñu waroon def.
En français yeeg tubaab Incha Allah.
Prochaine fois nañ ko def français. Incha Allah.
Maman, ñu jóge ci loolu rek kay seet, macha Allah, nga ne dañ ci aay. Mais aussi tam koo seetal war ko mu génn ay sarax wala affaire yooyu, yow yaa génn sarax wala moom da nga koy wax mu génne?
Ça dépend ci moom. Bu fekkee am nga ci man confiance, man appel vidéo laa la koy defal, wan la say sarax, ne la sarax bii nga ma waxoon naa la waxoon nga génne ko, génne naa la ko, mi ngi nii. Bu fekkee yaa ngi koy gis, waxal say soxla, mi defal la sarax. Am na ñoo xam ne man dama leen di wàcceel kaamil fii. Bu ma leen di wàcceel kaamil, man wàcceewu ma kaamil ndax jigéen laa. Damay indi ay góor kilifa ñu ñëw sama kër, ma def la appel vidéo, woo la, na la xoolal ñi wàccee kaamil baa ngi ne. Bu fekkee dafa am sarax yoon ci waroon a defee, dama lay woon sarax ya, joxel la ko. Ça dépend ci nit ki nga xam ne am na ci man confiance. Su fekkee amoo ci man confiance tamit, am nga keneen ku la ko mën defal, mën a defal ko sa bopp. Des fois nit ñëw ne ma jox naa suma rakk pour mu defar ma, bu ma ko xoolee damay gis ne rakkam génnewu ko, dama ko naan sa rakk ji génnewu ko, génnewuñu sarax bi, kon defartal sarax bi, il faut nga defaat ko. Yëpp dañ koy def ñun. Waaw, mu ngi dépendre daal ci nit ki ak sa confiance. Bu dee amoo confiance, ci la fee yow nga defal sa bopp.
Seetkat yi bëri nañ ci dëkk bi, bëri nañ ci réew mi, ku jóg jël sa petaaw, jël sa lii, dugal seetkat laa. Bëri ay dóorkat, bëri ay kidnappeur nga xam ne mooy loolu. Mais est-ce que yow lan ngay wax ci loolu tey, ñoo xam ne dañoo dugg ci métier bi, ci seen métier mel ne tey man?
Waaye dama ne legetu kese naxul béy, te dama yaakaar ne nit ñi ñu doon nelaw ñëpp yeewu nañu. Koo xoolal benn yoon gisoo ko, dootu ñëwat ci yow, dootul ñëwati. Ki la topp at, chaque jour bu bëggee seetlu ci yow la ñëw, am na lu mu gis yow moo tax mu ñëw ci yow. Mooy li ma lay wax rek, lu baax lu ne rek am na lu bon lu ci tegu ci wetam. Waaw, lu mais nag lu bon li bu taxawul, lu baax li du mën a am valeur. Comprends nga fi may waxee? Lu baax foog mu am ci àddina, les y a des hauts et des bas. Loolay àddina.
Voilà.
Waaw.
Maman, tey ki nga xam ne dafa am problème Europe, muy këyit, muy leneen, pour nga xoolal ko ci, wala koo xam ne tey dafa am problème mu jëkkëram wala affaire yooyu, est-ce que tam réellement nit tey ñëw toog nga seetal ko, gis loo xam ne négatif wala ci jëkkëram wala nangam wala ci jabaram, est-ce que di nga ko wax réellement, di nga ko?
Bien sûr, dama lay wax réellement li nga xam ne moo ci am.
Dañuy xool ba pare, mais li gis duñ la ko wax.
Non, non, man damay wax, mais nag loo xam ne lu yàq la, lu yàq ànd, man duma ko wax. Mën naa koo tënk, gis sarax ba, ma xam lu koy fanq lan la, ma fexe na nga def sarax ba.
Mais du la ko wax.
Du ma wax lu yàq, mais daal sa digganteeg sa soxna, yaa xam ko soxna la, yaa xam ko góor ki, ku ci nekk daal, bu fekkee ne sa digganteeg sa borom kër am na pour ñol ñol, bu fekkee ay nit dañ cee dugg yàq ko, soo duggee mën la am na lu ñu ci def. Kon nag jóg ci ñu def ci ay ñaan.
Ma jàppale la ca loolu ba loolu sotti. Bu dee ko góor kii tamit noonu la demee, ma xool def na seen diggante am na lu ci nekk, parce que des fois liggéey da ciy am, des fois rawaan da ciy taxawee, ndax rawaan day taxaw ci wàllu diggante ñaar ñuy bëggante, di taxaw ci diggante jëkkër ak jabar. Waaw, comme tamit nit ni muy yàqee diggante jëkkër ak jabar wala muy yàq diggante coro ak moroma. Waaw, noonu rek lañ koy doxalee. Bu defee defal la ci ñaan, bu fekkee sarax tamit da cay aaju, ñu def ci sarax. Noonu lañ koy doxalee ñun.
Maman, comme ma ñëwaat rek ci sëriñ yi, yaakaar naa buñ ne sëriñ wala ñu ne kuy seet, yaakaar naa seet moom sëriñ ñoo ànd. Jigéen day nekk sëriñ, góor day nekk sëriñ.
Bien sûr.
Yaakaar naa, je crois que ñu gis ne dëkk bi jaxasoo na jaxasoo xam ne jeunes yu bëri léegi dañoo ragal seetkat yi wala dañoo ragal sëriñ yi, parce que li ma wax sànq rek, dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw ci gétt gi te bokkuñ ci gétt gi.
Dëgg la.
Maanaam jarul may defa ay passé, am na sëriñ yoo xam ne jaar nañ fi tey, am na ñu fi defoo, ñu leen dégg fu nekk réseaux sociaux yi, ñu def naka sul noonu ba tey ñu ngi fa fële. Tey ñu tam ñu gis seetkat yoo xam ne dañuy ñëw di jaxase li nga xam ne mooy sëriñ yi. Tey man Idali moo ñu bëggoon ñëw ci benn seetkat tey, damay xaw a ragal tey, parce que dama naan ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. En tant que tey loolu noonu loo ciy wax?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax saa su ne rek. Nit ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi, mais fa ndox doon taa ba tey ma nga fay dellu di taa. Yaa ngi dégg, lu baax moom ba tey musul jóg ci lu baax.
Waaw, ñu baax ñoo yàq ñu.
Ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi, comme ni ma koy waxee saa su ne. Seetkat yi ñu ngi fi nekk di seet ñi mën a seet, waaye li ma la waxoon rek démb ak barki démb, nit ku ne boo mënul dara, wallaay nga samp sa nënd te mënoo dara, tôt ou tard day feeñ, tôt ou tard day feeñ. Ñi nga xam ne nag ñi ngi mën ba di mën ba léegi, tubaarkàlla, booy dem ci ñoom, dem dem ba at ba 2 at ba 3 at, am na lu fa ne sëñ bi moo tax ñu fay dem. Kooku moom bul sonn.
Thiossane TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Thiossane TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour